Inna lillahi wa inna ilayhi rajiwun. Kii mooy Alba, ñu gën ko xam ci Alpha Thiam, doon jàmbaar ci Brésil mbaa itam Argentine. Suñ borom nag mi nga xam ne moo waxoon kullu man alayha fanin, Yàlla mujj na jël bi la jàmbaar boo xamee ni kenn mënta wax mbaaxayam na mu toll. Bu dem ba tubaab bi reconnaître sa mbaax, sa njàmbaar, ak taxaw say mbokk immigré, ak taxaw say mbokk réew, di leen xeexal guddi ak bëccëg, di leen taxaw guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, ngir suñu borom mën leen dimbali ci seen taxawaay, seen nekkin foofu ci Brésil. Alpha ngi noonu ngeen gis, Yàlla suñu borom nekk mujj naa jël bakkanam ci Brésil, ci Argentine. Rongoñ tuuri keroog ba ñëpp yëggee nouvelle ni Alba, ñu gën ko xam ci Alpha Thiam, mujj na ñàkk bakkanam. Koo xam ni dafa demoon ba tubaab bi sax reconnaître ne royu waay la, monument la, ku symboliser la woon diggante Sénégal ak réew mi nga xam ne moom mooy Brésil mbay tam ci Argentine. Képp kuy immigré nekk ci Argentine xam nga ki nga xam ni moom mooy Alba, ñu gën ko xam ci Alpha Thiam, ci njàmbaaram, ci taxawu doomi réewam, ci bëgg réewam, ci taxawu immigré yi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofee ca Brésil mbay tamit ci Argentine. Kookee nekk di Alba, ñu gën ko xam ci Alpha Thiam, moom la ñu bëgg rendre hommage mardi incha Allah fii ci MIG TV, ci émission bi nga xam ne moom mooy Ëttu Tooxiduna, di njàmbaar boo xam ne mboolem koy immigré war naa roy ca moom. Lu tax immigré yi war a roy ca moom? Ndax jàppee na ñëpp ay baayam, jàppee ñëpp ay magam, jàppee ñëpp ay rakkam, waaye tamit jàppee ñëpp njabootam. Moo tax bi mu génnee àdduna, mboolem immigré jooy na ko, waaye tam mboolem koo xam ne nekk na ci Brésil mbaa sa Argentine, solon koñ ko rek tuuru na. Alba ngi noonu, ñu gën ko xam ci Alpha Thiam. Suñ borom mujj jël bakkanam keroog, moo tax tey rongoñ ñëpp tuuru. Lii mooy doomi réew boo xamee ni amoon la njariñ réewam bu baax a baax.